Benn waxtu ci Salikégné, Saare Yoba ak Vélingara nekk ci région bu Kolda. Daleen ak jàmm ci biléb jotaay xibaar. Bokk na ci li ci gën a fës, kàddu yi nga xam ni Birame Souleye Diop yëkkati na ko di jégalu président Macky Sall ci li mu tegoon ci deram démb bi ñuy amal conférence de presse bu coalition Yewwi Askan Wi. Yooyu la kàddu itam dinañ ci waxtaan, xool yan njeexital la mën a am ci Birame Souleye Diop nga xam ni moo jiite groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ci pencum ndaw réew ma, waaye itam ci Pastef ak ci diplomatie bu Sénégal. Bu loolu weesoo, dinañuy dëkk ci kàddu yi Barthélémy Dias yëkkati di maire Dakar. Moom nag muy woo képp kuy socialiste nga ñëw liggéey ak ñoom jëm ci présidentielle yi nga xam ne mooy am déwén. Leneen lu mu yëkkati ci ay kàddu moo di woo ndaw ñi suñu ànd ak seen xel, waaye itam di sàkku ci président Macky Sall mu amal ay élection yoo xam ne ñëpp ñoo ci mën a bokk. Bu loolu weesoo, dinañ jëm ci xibaaru tàggat yaram yi, li ci yéenekaay yi gis-gis nag ñu war a waxtaane élection présidentielle yu atum 2024 ak kan moo war a mën a wuutu ki nga xam ne mooy président Macky Sall, jóge ci Benno Bokk Yaakaar wala ci yeneen parti politique yi nekk Sénégal. Waxtaan wi ñu ci ànd ak Alioune Ndiaye di tas ko di xabaar, xam-xamam màcc ci wàllum politique, waaye itam di jiite Pikini Production, ak Pape Amadou Fall di directeur bu hebdomadaire bi nga xam ne nag moo di La Gazette.
Boubacar Dia.
Assane Biram Diouf moo nekk ci machine bi. Ñu dooree ko ak ni ma leen ko doon waxee rek, kàddu yi nga xam ni Birame Souleye Diop yëkkati na ko, moom mi nga xam ni nag moo jiite groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ci pencum ndaw réew ma, di jéggalu président Macky Sall ci li mu tegoon ci deram démb bi ñuy amal ab conférence de presse. Yooyu la kàddu nag nit ñu bari ñaawlu ko ci réew mi. Moo tax itam muy xam ne ni loolu nekkul loo xam ni da ko def tàndi si ak tayeef, jumte rek la woon. Moo tax itam mu def benn vidéo posté ko fi nga xam ni moo di page Facebook am. Dañu ànd déglu ki nga xam ni moo di Birame Souleye Diop.
Maa ngi yëkkatu sama kàddu yi ci suba gi pour dellusiwaat ci li xew démb ci conférence de presse bu Yewwi Askan Wi, ndax am nay kàddu yu ma fa yëkkati jëmale woon ko ci président Macky Sall, président de l'APR. Mu nekkoon kàddu yoo xam ne romb na, wax dëgg Yàlla, fi ñu ko bëggoon a yemale. Ñu bëggoon a tey wax ni un patriote bu defee erreur, ci li ma jàpp, nitu ku am diine, ku ñu yar ci diine, bu defee njuumte da koy nangu. Wax dëgg Yàlla, njuumte la de notre part, parce que dépassé na. Moo tax ma bëggoon yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Macky Sall, président APR, mais jëmale ko également ci Sénégal yi nga xam ne ñoo ñu déglu démb tey, li ñu wax naqari leen lool ba jot nañ ci information yu bare bare bare. Donc mu nekkoon kàddu yi nga xam moom lañu bëggoon yëkkati ngir jégalu ci bu baax a baax a baax.
Ñu des si yooyu la kàddu nga xam ni Birame Souleye Diop yëkkati na ko ak njeexital yi mu mën a am si parti bi nga xam ne moo di Pastef, si Birame Souleye Diop ak itam si diplomatie bu Sénégal. Jàngat bi ak Mohamed Ali Mouba.
Accusation yoo xamante ni Birame Souleye def na ko, accusé kii di président Côte d'Ivoire moom moo empoisonné kenn ci jegeñaalem ngir wutim troisième mandat. Loolu mun na indi lu ñuy woowee incident diplomatique. Ancien ambassadeur bii di Seydina Omar Sy ne loolu normalul, rawatina ci député.
C'est-à-dire dëkk bi nga xam ni seen njiit wax nañ ko wax ju ñagas, mën na woolu ki taxawal Sénégal ci rëkk moom, wax ko ni kàddu bi ñu dégg ni am na Sénégalais bu ko wax, surtout Sénégalais boobu su fekkee député la, naqadi nañu. Ñi ngi seet Sénégal lu muy def pour loolu bañati am. Wala dëkk boobu mën na wax ambassadeur am na laaj audience ministre des Affaires étrangères ou chef de l'État pour wax ko naqaru réewam. Noonu la mën a nekk. Mais de toute façon, fii ci réew mi, constitution bi dafa ñaawlu loolu ba def ko offense au chef de l'État, ba def ko délit. Procureur mën na woo waa ji ni ko expliquer.
Naka lañ mën a comprendre type de discours boobule? Buñ sukkandikoo ci analyste politique bi di docteur Abdou Khadre Sanokho, dafa mel ni Pastef type de discours bi la jikkoo. Naka noonu itam ñàkk préparation bi bokk na ci itam.
Mooy dafay firndeel ni Ci ñun sunu wàllu politique, ni ñuy communiquer dafa ëpp loo xam ne nii daf cee bëri improvisation. Je crois que aussi certainement délibérément ñoom dañu choisir benn style boo xam ne nii moo gën a proche ci seen cible, muy la cible jeune. Mooy képp ku xam ne nag da ngay wax, da ngay jéem a wax loo xam ne nii bu ko gars yi déggee ne ah guerrier la, discours musclé la, ainsi de suite. Mais bon, tey boo jëlee Pastef ak bon mooy Yewwi, parce que man pour man defuma trop différence entre Pastef ak Yewwi, parce que moo ci ëpp doole. Tey seen projet li muy dëgër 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 yëpp, li koy xajamal généralement mooy approche communicationnelle bi.
Nu mënta mel ci wàllu loi, code pénal bi dafa punir délit yu mel nii. Daanaka boo offensé chef d'état boo xamante ni chef d'état étranger la wala agent diplomatique étranger, naka noonu chef de gouvernement ak yeneen ñi nu mel, ay ministre, mën nañ la daan dem ba 2 at. Naka noonu itam mën nañ lay jox amende 100 000 dem ba 1 500 000 wala benn ci ñaari peine yooyu la. Fu mu toll nii nag, xamuñu ndax kii di Birame Souleye mën nañ ko déglu, convoqué ko wala poursuivre ko, ndaxte député la, président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Ndax mën nañ ko poursuivre sans jaar procédure de levée de l'immunité parlementaire.
Mohamed Alimou Ba, balaa ñoo am tontu si boobule mbir, li nga xam ni nag moo xam ni leer na mu di ni président Macky Sall du bokk sélection présidentielle yu atum 2024. Maire bu Dakar di Barthélémy Dias di sàkku si njiitum réew mi mu amal ay élection yoo xam ni ñëpp ñoo si mën a dàq seen wërsëg, donte ni leer na ni ñi nga yenn si ay candidat du ñu mën a bokk si boobule élection. Leneen loo xam ni Barthélémy Dias wax na ko bi muy def déclaration jaaree ko si Facebook, moo di woo ay ñoñam yi nga xam ni ñoo nekk si Parti socialiste ñu fekk si leen liggéey jëm si yooyu élection présidentielle yu atum 2024, waaye itam di sàkku si ndaw ñi ñu ànd ak seen xel, bañ kenn di leen manipuler. Kumba Sanjaan Faye.
Maire bu Dakar tàmbali kàddoom ci di rafetlu dogalub njiitub réew mi, moom moomule muy ñaaxaat ngir mu amal ay élection yu segg dul am, bu dee ne sax ci gis-gisam am na ñoo xamante ni mënatuñoo bokk. Barthélémy Dias.
Sénégal, suma baat ci kaw, amugul benn acteur politique fii tey Sénégal bu fi am 30 % premier tour élection présidentielle. Moo tax may sàkku ci président Macky Sall na def kem kàttanam ba élection bi mën a nekk inclusive, bien sûr, pour ñuy respecter les conditions pour mën a bokk ci élection yi. Wante nag am na ñu ngeen xam ne ni du ñu mën a bokk parce que tamit dañu bokk ci république, te république dafa am loi ak ay textes.
Beneen poñ bu am solo bu mu yëkkati moom plein wupp candidat bu Taxawu Sénégal bii di Khalifa Sall, di tàllal loxo frère am de parti ya woon.
À tous nos amis de la gauche. Tey candidature bu ñuy porter à travers la modeste personne de Khalifa Ababacar Sall, candidature boobu c'est une candidature de principe, candidature de valeur, candidature d'avenir. Ma leen di fàttali que lu tax ñu dàq ñu ci Parti socialiste, tëj ñu ci kaso bi presque 3 at, mooy parce que dañu yëkkati woon suñu loxo ne dañu am ambition bëgg jiite Sénégal. Moo tax socialiste yi ñu ngeen di tàllal suñu loxo yi, te incha Allah am yaakaar ci ay fan yu néew dinañ mën a toog waxtaan.
Mu mel ni kuy sànni xeex Ousmane Sonko, Barthélémy Dias di woo ndaw ñi ngir ñu moytu ñu leen di manipuler, di yàqati réew mi, ndax Sénégal nag lenn mënta joxe nguur lu dul élection.
Benn yoon kese la leen constitution may pour mën a conquérir le pouvoir, mooy ngeen jaarale ko ci ay élection. Bu leen may kenn mu leen di dugal ci guuta ba guuta boobu mën a doon excuse pour que ku mel ni président Macky Sall dellu si waat ci décision. Mooy lépp lu tubaab di woy épreuve de la vie, moo xam bànneex, moo xam tiis, moo xam metit, su la ko Yàlla tegee na nga ko dund, ànd ci ak gëm Yàlla, ànd ci ak wóolu Yàlla. Sénégal du moomeelu kenn, ñépp a ko bokk. Ku fi bëgg a woote nag mbiru naaféq, na ko xale yi déggee noonu, na ko askan bi gisee noonu.
Ci bi muy jeexal, Barthélémy Dias di woote jàmm ak dal ak xel mu sell ngir ñëpp yittewoo ci li mu duppee essentiel di Sénégal.
Président Macky Sall nag, li tax mu jël décision bañ a bokk ci élection yi jëm moo di ni dafa bëgg sàmm kàddoom, waaye itam defar xar kanamu ko Sénégal ci bitim réew. Li du sumay wax, kàdduy Lamine Bara Gaye la, nekk kenn ci kilifa yu parti bii di Alliance pour la République di APR, moom mi nga xam ne tamit kilifa la ci boobu le parti, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, di waaye ñooñam rek suñu booloo tànn ab mbër boo xam ni moo leen war a teewal ci élection présidentielle yu mu jëm. Te lii nag mu ngi bëgg ñu def ko ci nu mu gën a gaawee. Si ak fàttali, Lamine Bara Gaye nag ab responsable politique la fële sa Mbacké.
Ay kàddoom ci micro Papa Balla Gueye.
Décision bi président de la République jël, képp kuy sénégalais, naam nga far sax ci kujje gi wala ci société civile, war ngaa kontaan ci décision bi président Macky Sall jël, parce que ku xool événement yi amoon temps yële, xam ne xaw na tilimal suñu démocratie. Waaye bi président jëlee décision bi ak presse internationale bi, àdduna bi yépp tey ñi ngi sargal Sénégal di ko rafetlu. Loolu képp kuy sénégalais war nga cee bég. Léegi nag il faut que ñun tamit ci suñu coalition ak suñu parti ñu jël rapidement ay décision. Jàpp naa ne décision yi ñu war a njëkk a jël mooy gannaaw bu président dégloo waa parti bi ak suñu alliés yi ci waa Benno Bokk Yaakaar, war nañu rapidement ñu désigner ki nga xam ne mooy tabb ki nga xam ne mooy nekk suñu candidat. Kooku ñu daal di koy xam ni mu gën a gaawee. Bu dee nag dafa bokk ci gouvernement bi wala mu yore geneen kuréel, dafa war a summi mub moomu, daal di installer léegi quartier général am, ñu tàmbali suñu campagne mu wër Sénégal, parce que ñun ñi ànd ak Macky Sall am nañu bilan, donc am nañ programme. Waaye kii nekk suñu candidat dafa war a daal di jublu ci liggéey bi léegi. Loolu lépp nag ci direction président Macky Sall nga xam ne mooy suñu leader tuuti. Waaye candidat bi dañ ko war a daal di teel a xam, dafa war a daal di tàmbali liggéey bi léegi, parce que xaar amatul, élection bi daanaka jege si na.
Keneen ku yëkkatee kàddu si li nu mel moo di Ndiouk Mbaye. Moom nag moo jiite kuréel gi njaboote jigéen yu nekk si gox-goxaan yi, waaye itam nekk koo xam ni jege na lool président Macky Sall, bokk si seen coalition boobule. Moom nag li muy sàkku moo di na waa Benno Bokk Yaakaar gën a dëgëral seen taxawaay, waaye itam boole seen xol yi doon benn ngir am candidat boo xam ni mooy ki gën si coalition Benno Bokk Yaakaar. Ay kàddu ku Ndiouk Mbaye, ñu déglu ko si micro Fatou Mbow.
Buñ doon séntu naan tey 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 wala biig ci guddi Sénégal dina tàkk, mu njuy ñëpp ñëw ak décision ngor bi mu jël, wane ne leen nguur yóbbul sama fit, nii laa mën a def pour Sénégal dal, ndax kuy defari réewu jàmbur yi di ko ci sant, di ko ci gërëm. Xaaruñu dara, moom daal dañuy déglu. Man daal moom laay xaar, topp ñu kenn, moom lañ topp. Bennoo bi ci boppam, li ma gëm mooy nañ waxtaan ut candidat, benn candidat buñ juboo ñoom ñëpp. Tant que bu ñu amul loolu, waxuma la bennoo bi day dañoo dee, mais APR day dee. Il faut que ñu jéem a juboo, parce que lii ñu def ni lii am yi yëpp ñàkk juboo la, manque de solidarité bi am seen biir la, dimbalewuñ kenn. Loolu rek mooy problème bi. Buñ juboo woon doon benn, yii du am. Mais su fekkee yow ci sa biir dañ ngay xeex, ngay xeex, mais foo jëm? Da ngay dee. Il faut que ñu ko téye bennoo bi, mu ñu doon benn, jàppante pour mën a am candidat de consensus. Mais tant que amuñ bu loolu amul, bennoo bi day disparaître. Waxuma la bennoo, mais APR day disparaître. Kon nañ jéem a juboo, moo gën. Juboo rek mooy tax ñu génn, buñ juboowul dañuy dee.
RFM, xibaaru bëccëg.
Boubacar Dieng.
Ñu wéy si bileb jotaay xibaar, wax si gaal goo xam ni jàpp nañ ko si tefesu ko Géeraw. Ñoom nag dañoo bëggoon mbëkk ji dem sa bitim réew jaaree ko si mbeex mi. Ñuy def lu ni mel nag ñoo di waa gendarmerie ànd si ak ñiy liggéey si aire marine protégée bu Somone. Seen lim mu ngi toll si 32. Ñi ay nationalité yu bari nag, juróom-ñaar yi ay doomu Gambie lañu, ñaar ñi di doomu Guinée, 23 yi nag ñoo di doomu Sénégal. Gendarmerie di wëy di seet ñi nga xam ni ñoo bëggoon yóbbu gaal googule bitim réew, te xam ne ni sax xam nañu ñan la ak fu ñu dëkkee. Wax ci campagne agricole bi ak jiw yi nga xam ne fi mu toll nii tàmbali nañ ko joxe ci Saloum. Moom kuréel gi njaboote soxna yi nekk ci gox-goxaan yi, ñoom donte jot nañu seeni jiw, wante dañuy ñaawlu ni mu toll, dañu ko xeeb loolu ba tax nag ñu jaaree ci ndaje mi ñu doon amal, xam ne ni ñoom ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti loolu saa su xamee ni campagne bi door na rek. Correspondance bi ñu ànd si ak Fatou Mbow.
Ñi bokk ci kuréel bi di Fédération nationale des femmes rurales du Sénégal daal dinañu jot seenum jiw, waaye ci mel ni Mbaye Thiam ak Ndeye Ndiaye daal di xamle ne quantité bi doyul, tax ba ñuy sàkk ci autorité yi ci mbir yu ni mel la.
Ñun ñu bëri lañ. Léegi dañoo bëggoon mu di ñu yokkal, xeebuñ nag, waaye bëgg nañ mu dolli.
Semence bii ñuy joxe tey am nañ problème am, ndaxte wax na 302 000 membres nga yëkkati 50 tonnes yi gerte jox ko, am na problème pour séddale ko. Nañ ñu ko dollil.
Njiital bi di Njuuk Mbay nag di xamle njàqareem jëmale ko ci wàllum jumtukaay yu ñuy bayee, naka noonu tamit engrais yi. Moom mi nag di woo nguurub Sénégal mu daal di leen di jàppale ngir gën a suqali mbirum mbay ci monde rural bi.
Problème bi ñu dese rek mooy jumtuwaay ak engrais. Ñoom mën nañoo defar Sénégal, ndax Sénégal pays de développement la. Même matériel agricole bi ñu naan semoir yi, semoir yi dañ koy loué ci seen biir. Engrais bi dina gaaw a ñëw sax ren, te it engrais bi ren wàññi nañ ko.
Ci geneen wàll gi, lu ñeel nag wàllum accès Ci jigéen ñi lii di suuf ngir mën a bay nag daal di nekk lu jafe lool jamono ji, tax ba njiital bile fédération di sàkk ñu daal di amal ay assises ñeel wàllum agriculture ak foncier ngir mën a saafara.
Nañ pencoo mbay mi ak suuf si. Munoo wax mbay te waxoo suuf. Te jigéen ñi dañuy luyee suuf si. 10,000 nga luyee ko hectare suuf. Amoo jiw nga lebi ca banque ba, yow danga ci génn. Problème suuf jigéen ñi dañ ko am. Boo demul ñu luyee la ko 20,000 wala 10,000, doo bay.
Yile baykat nag di wone seenam njàqare lool ci yéexaay bu ñu séddale lii di jiw yi, donte ne qualité yi ñu jot a jot daal dinay mucc ayib. Ñoom ñi nag di sàkkuwaat ñu gën leen a dollil lii di jiw, naka noonu tamit engrais. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, bu ñu jógee Kaolack ñu dem ba fi nga xam ni nag moo di Tiwaawoon. Foofule askan wi ndox mu ñàkk la ñuy jooy. Li nag taxoon fan ñu génni benn pàcc si boobule askan génni woon di ñaxtu ngir indi saafara si li nu mel nag. Bokk moomeel bu Tiwaawoon naka noonu OFOR ak waa KMS 3 daal di boole seeni doole ngir xool yan pexe la ñuy lal ngir ndox mi mën a dellusiwaat foofu nga xam ni moo di Tiwaawoon, rawatina si quartier yu bari si boobule dëkk. Correspondance Cheikh Anta Diop.
Ginnaaw ay at nag, askan wi dëkk fii ci diggante Yajin 1 ak Yajin 2 doon génn doon ñaxtu ndax dañoo amul woonam ndox, ñu doon dund ay jafe-jafe lool ci quartier bi. Tey jii de, maire Tivaouane am na ab programme bu mu génnee, fexe nag ba def extension, indi ndox mi ci quartier yi ñuy wax ay village rattaché ci Tivaouane. Góor gi di Baye Njawar moom mooy coordonnateur bu projet bi.
Naa leen 25 dëkk lañu yokk ci Tivaouane, muy 7000 hectares. Bi nu waree rek la ñu commencé woon extension bi. Bala ñuy dugg biir Tivaouane, quartier rattaché yi nga xam dañ koy yokk ci Tivaouane te nu manqué ndox, nanu njëkk ci yooyu, ndax 36 kilomètres la ñu am. Incha Allahu du yàgg. Ndindi Baal, Siinu Xaali, Kër Bamba Ndoy, Yajjin 2, Kër Saala Mbata, balay weer wee dee, incha Allahu daanu ko toppatoo, seen ndox dem.
Askan wi yeewoo fii ci Yajin de, ñoom ñëpp de bëgg nañu ci lii ñu leen defal, ndaxte nee nañ ndox de jafe-jafe la woon lool ci quartier bi.
Yajin bokkoon ci communauté rurale Pire. Yàlla su borom dogal ci décret présidentiel ñu jël Yajin rattaché ko ci Tivaouane, mu bokk ci quartier yi nga xamante ni moom la ñu rattaché ci Tivaouane, te ñu rafetlu ko lool. Ki munta dund te amul ndox mu doy. Amoon nañ tuuti nag, alhamdulilahi rabbil alamina, ñu yàgg koo jooytu, yàgg koo dox, def ci ay jéego bu baax, di am mbégte bu baax ci lii nga xamante ni moom la ñu defal. Naal yi bi ñu ko naalee depuis 2000 et quelque lañ ko commencé woon di ci dox.
Ki yor kàdduk maire Tivaouane nag nee na ni ñu ko defee ci ndox mi, quartier yi nekk ci Tivaouane yépp, ci ay fan yu néew daañu wëyal programme ngir defaraat tali yi laata gàmmuk Tivaouane di ñëw. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew yi ñu ànd si ak Georges Déthié Diop. Georges, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Boubacar Dieng.
Si réewum Côte d'Ivoire moom, ki nga xam ni moo di Guillaume Soro, Franc dañoo ubbi li nga xam ni nag moo di ab information judiciaire si moom fi nga xam ni moo di réewum France.
Ab juge d'instruction la ñu tabb ngir mu gëstu ni ñu faat ci weeru avril 2011 ci Abidjan kii di ki ñu jàppoon ne moom mooy chef commando invisible di Ibrahima Coulibaly. Ñu faatoon ko ci weeru avril 2011. L'armée bi nag moo ko soxoon ay bal. Ci mbir moomee nag, ki fi nekkoon premier ministre ay jamono foofu ca Côte d'Ivoire, ab plainte la ñu teg ci ndodam, ñu déposé ko ci weeru mai atub 2020.
Gannaaw boobule xibaar, ñu wax si Espagne nga xam ni nag dañ fa daal di jàpp wala sax jàpp ay nit yoo xam ne doon yëngu si wàllum yóbbu ay nit ñuy mbëkki te duñ ko jaarale si yoon.
Ay passeur lañ ñu ne nag Algérie la ñuy cosaanoo. Police bu Espagne moo xamle lu ni mel. Lu ëpp 10 nit teg nañ leen loxo, am na ñi nga xamante ne sax yóbbu nañ leen kaso. Kumba Sanjaan Fay.
Bu ñu sukkandikoo ci police, réseau criminel boobee da doon dugal ay migrants foofee ci Union européenne yu jóge ci réew Syrie ak Algérie. Réseau boobee ñi ko jiite woon nag tegoon ko ci réew Libye ak Espagne, mu amoon ay cellules ca Soudan, Libéria ak Algérie. 15 nit nag la ñu teg loxo ci sud Espagne ci opération boobee Europol amal ak autorité réew Allemagne. 13 ci ñoom nag jamono ji dente ni nañ leen. Enquête bi mu ngi wéy. Ñu ngi xam ne réseau boobee da doon def ay trafic drogue ak arme te yóbbu na lu ëpp 200 way tukki foofee ca Espagne, jële leen ci Algérie. Ci ay bateau nag lañ leen yeboon. Dañ doon jële nit ñi ci seen réew di leen yóbbu Europe, di leen jox ay papier yu ci mel ni visa ngir jàllale leen ci réew Libye, awal leen ci Soudan, Liban, naka noone Algérie. Espagne nag doon benn ci bunt yi nga xamante ne moom mooy tax immigration Clandestine gën a am doole, jële ay migrants ci réew Afrique yi yóbbu leen Europe. Booy seet li mupp waaye tukki yooyee nga xamante ne duñu jaar ci yoon, 3 weeru ci at bu ne dina yokk ci 100 boo jël lu jege 30, bu ñu sukkandikoo ci ministère espagnol bi yor wàllub biir réew ma.
Ca Éthiopie moom, ñetti cadre police bu Amrama la ñu fàtte 2 fan yii ni. Njiital police bu Woreda de Dejen ak itam ki yor service prévention de la criminalité foofu, ñu fàtt leen 3 fan ci weeru juillet gi ñu nekk ni. Seeni chauffeur bi àndoon ak ñoom ci mission moom da cee jëlee ay gaañu gaañu. Police yokk ci ne talaata gii ni njiital police bu Shewa Robit, ay nit yi nga xamante ne ñoo yor ay ngànnaay te xamewuñ leen ñoo ko faat. Ci Soudan lañ koy jeexale ak Salva Kiir mi nga xamante ne dana doon candidat ci élection yu atub 2024. Démb moom njiitu réew Sud Soudan ne élection yooyu nga xamante ne puus nañ leen te ñu fas yéene am at gi ñu dëgmal, danañ am ci ab boobee, te moom dana doon candidat ci élection présidentielle boobee. Beneen candidat nag waxagul ne dana ca bokk, waaye ñu njort ni ki nga xamante ne moo di kamuy ku jël foofu noonu dana ca bokk. Élection yooyu nag ñu ngi fas yéene am ci weeru décembre atub 2024. Boubacar Dieng.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Benn waxtu jot ba toftal 21 simili, xibaaru tàggat yaram yi ñu dalal si Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw Bouba, maa ngi lay ziar.
Cheikh, ñu dooree xibaaru tàggat yaram yi ak li nga xam ne moo di Afrobasket ñeele jigéen ñi war a am si atum 2023 bi. Fi mu toll nii nag xam nañ 14 gaynde jigéen yi si war a bokk.
Waaw, moo di ñi nga xamante ni ñoom la Moustapha Gaye di leen tàggat daal di kon bokk tabb niki tey ji. Ci mujjantal nag danañ daal di kon bokk réduire liste bi, indi ko ba mu doon 12. Liste bi nag 14 la ñu daal di kon bokk siiwal niki tey ji, gannaaw conférence de presse bi nga xamante ni moom mii di Moustapha Gaye mi ngi ko doon amal tey ji ci suba gi. Kii di Aminta Fall, Madjiguène Sène, Dioma Kane ak Bigué Sarr, Marème Dramé, ñoom nag la ñu daal di kon bokk wàññi ci groupe bi. Na ma leen ko waxee, moom Moustapha Gueye dana kon bokk réduire liste bi ba mu mat 12. 12 yooyu nag ñoo fas yéene kon bokk teewal Sénégal ci Afrobasket bi nga xamante ni danañ ko daal di amal foofule ci Rwanda, ñu nar kaa door 28 fan ci weer wi ñu daal di ne. Xanaa rek ñu bamtuwaat ko, joxe liste yi nga xamante ni ñoom la ñu daal di kon bokk jël, maanaam di 14 yi nga xamante ni moom la ñu daal di kon bokk présélectionné, moo di Lena Timera, Sierra Dilar, Fatou Dieng, Kouna Ndaw, Yacine Diop, Aya Traoré, Mathilde Diop, Fatou Pouy, Soxna Fatou Silla, Oumou Khayri Sarr, Oumou Kalsoum Touré, Fatou Diagne, Arama Niang ak kii di Aïcha Ndour. Ñoom ñoo di 14 yi nga xamante ni ñoom lañ daal di kon bokk tabbagum. Dana am ñaar ñi nga xamante ni incha Allah ci yoon gi dana leen daal di kon bokk wàññi gannaaw tournoi bi nga xamante ni daal match de préparation yi nga xamante ni équipe Sénégal googule dina ko daal di amal, sëñ Boubacar.
Ñu wax si football ak attaquant doomu Sénégal bi nga xam ni moo di Sadio Mané, boo moytuwul dina dem fii di Arabie Saoudite.
Boobook léegi ñu ngi koy laam-laamee, dana dem du dem, dana dem du dem, waaye lu ci mënti am rek jàppale ni yenn ci ay sites yi nga xamante ni daal dañuy yëngu ci wàllu football, ñoom daal ñu ngay sóor lu ni mel, ndax jàpp nañu ni bu amee itam du leen daal di bett gis kii di Sadio Mané wutali foofu la Arabie Saoudite, ndax nee nañ jamono gi sax équipe bi nga xamante moom la gën a jege moo di Al Ahli bu Edouard Mendy mi nga xamante ni ma nga ca. Waaye ñun dañoo xëy daal di samp ab laajte ndax demu Sadio Mané ci googule championnat du am lu mu ko yàqal bu fekkente ne ni mujj naa antu. Nañ si ànd ak kii di Mohamed Gandour di suñu consultant.
Arabie Saoudite moom dafa jóg ci football, dafa jóg di ba pare di ubbi dëkkam, def xaalis bu bari pour ñu essayer di indi joueurs yu gën a baax ñi, tour yu gën a rafet ci football. Donc gis nañu Benzema dem na foofu, gis nañu Kalidou Koulibaly, Edouard Mendy, Firmino, N'Golo Kanté ak yeneen ak yeneen. Tey man Sadio, pour man desen na ko ay at at mu football niveau bu am importance ci Europe. Sadio 31 ans la am encore. Ba tey su defee choix dem Arabie Saoudite, xëy na choix financier la, choix de fin de carrière, mais Sadio pour man sori na fin de carrière. Sadio am na encore Au moins ay 5 at fu mun a football ci ay club européen yu mag, football Champions League chaque année. Loolu laa gisee. Tey su buggee dem Arabie Saoudite, pour man day nekk plutôt benn choix la ñuy wax mooy choix financier, choix de retraite sportive. Mais Sadio sori na loolu. Je pense que Sadio dañ ko soxla encore mu am compétitivité. Donc pour man, Sadio su nekkee choix sportif, dama koy conseiller mu des Europe, seetaat beneen club, wala mu ñëwaat def lu mu mun a def ak def dooleyam yëpp, moo ne lan mooy Sadio ci Bayern de Munich. Mais su nekkee aussi choix financier, xam naa moom mun na dem Arabie Saoudite, mais pour man ça serait pas le bon choix sportif pour Sadio.
Voilà, mi ngi noonu. Loolu moo di xalaatu kii di docteur Mohamed Gandour, di ab consultant football fii nii ci Sénégal ak itam ci rajo Futurs Médias. Bu loolu weesoo, Boubacar, ñu daal di waxtaanee Ndiambour bu Louga. Ñoom nag ci Ligue 1 bi la ñu daal di yëngu, waaye jamono ji nag bokk nañ ci ki nga xamante ni bi fi championnat bi yemoon dañuy wutali lii di deuxième division wala Ligue 2. Ñoom nag, gannaaw jafe-jafe yooyu nga xam ne ñu ngi koy dund ci les championnat itam, am na yeneen yi nga xamante ne daal moo daal di dal seen kaw, ndax dañu leen daal di kon bokk amende ci ay koppar ba pare daal di leen xañ ñu daal di recevoir foofule ci stade Alboury Ndiaye, gannaaw xiiro ak ngaay yi nga xamante ne dox na seen digg ak waa Stade de Mbour ak itam Jaraaf bu Dakar. Waaye ñoom daal nee nañu du ca dal, ba tax na dañoo daal di kon bokk mer ba futt. Ci yoon googule sax, ñoom di supporters yi daal dinañu yëkkati ay kaddu. Dañ siy daal di déglu Abbas Fall, moo di président comité supporter ASAC Ndiambour, ci micro Nafissatou Ndiaye, gannaaw conférence de presse bi nga xam te ñu ko doon amal ni ki tey.
Danoo nekk ci benn organisation boo xam ne si moo tënk ñun ñëpp. Képp ku affilié fédération ak Ligue Pro rek, si même texte bi ngay affilié wu, si même contenu bi ngay war a doxee. Mais ñun dañuy sonn à chaque fois, ñun bu ñu dee àtte rek, ñun ñooy les perdants. La preuve en est que match bi mujj contre Stade de Mbour, certes Ndiambour organisé wul, Ligue Pro moo organisé, pour mu leer, parce que ñu bëri dañu yaakaar ni Ndiambour moo organisé. Ligue Pro bi mu organisé moom mooy indi effectif, mooy indi léppam, parce que moom day ñëw rek loué stade pour def spectacle am, ñi ñëw jënd billet. Première décision ñoom bi ñëwee, avant tout, avant ñu xool sax stade beeg lenn, dañoo ñëw pour augmenter billet yi, parce que dañoo ñëw pour billet 1000 francs, ñu bëgg ko def billet 2000. Ñu leen supporter ñu leen ñeg loolu du fi am. Comme billet 1000 francs ngeen annoncé, di ñëw ba jour ji ak heure bi fii heure bi toll nii, ngeen bëgg augmenter billet yi, loolu du mën a nekk. Bi loolu amee, ñu ñëw dugg def li ñu war a def yëpp comme li supporter di war a def. Bi waa stade de Mbour ñëwee tamit, ñu dalal leen, commencé, parce que ñoom sax avant ñu leen dalal, ñoom bi ñu wàccee commencé na noo saaga naan ñu victoire wala bakkat. Bon, bi gars yi bëggee réagir, am quelques gars yu ñu leen non, lii jaru ko, parce que ñu ñëpp sport la, amul problème. PV bi génn, ñu sanctionné ñu première sanction. Comme atte nañu commission discipline ni ñu perte loon nañ leen demi-finale bi, amaan nañ leen 750 000. Ñu ni 750 000 ñu koy fay avant match prochain muy contre Kees FC. Bon, ñu bool li neex li naqari lépp, ñu jël suñu 750 000 dem fay Kees FC, joué ko Kees FC. Man PV, man je sais très bien que ñun ñëpp supporters xamoon na ni PV Ndiambour Stade de Mbour du génn te Pikine ak Jaraaf joué wuñ ba pare, parce que incident dafa amoon si match aller ba. Te tamit ñoom Jaraaf mooy équipe boo xam ne si kenn du ko laal. Ñu àtte Jaraaf ba pare, lingé ko, defar ko li mu bëgg, ñu jël ñu ñun ak Pikine, vaccé ñu, teg ñu peine bu leen neex. Ñu ni léegi yéen li des seen match yëpp doon ko fubale à Louga, dañ leen di génne yóbbu leen Ndar wala ñu yóbbu leen benn. Ci léegi nag, bu dee ñun fédération ak Ligue Pro doon ñoo bëgg reye si football Sénégal, ñu waxuñu ko, moo gën lii ñuy dox léegi ñu, parce que lii mën naa indi benn soulèvement boo xam ne si nii du neex benn sportif, du neex benn njàmbur njàmbur, parce que ñun ay bañkat la.
Voilà, kon boog mi ngi noonu buuba, fii lañ koy daal di yamale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Cheikh, mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi. Léegi ñu ubbi beneen pàcc si bileb jotaay.
Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu si ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waxi Macky Sall juré ji ñuy waxtaane ba tey, L'Observateur xëy na di ñuy wax la ko lay tay. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamale moom Macky Sall doonte baaxoon a nekk ci mbir ba mu sotti te gentu ko xamal dara, waaye discours keroogam bi moom da cee raw, ndax ba ni président Macky Sall taxawee ci kanam askan wi di wax, amul kenn ci réew mi ko xamul li président Macky Sall naroon a wax. Bu weesoo xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mim ci waxtaanaloon ba mu ko seetee keroog guddik 5 fan ci weeru juin, ak benn xaritam bu nekk ca France te am ay cosaan ci réew mi, premier ministre Amadou Ba mi journal Le Quotidien bindoon ne xamoon na ne Macky Sall doon candidat, ak professeur bi président Macky Sall woowoon ngir ñu liggéey ci dossier bi. Bu weesoo ñooñee, L'Observateur nee nañu amul ci kaw suuf mbindeef mu xamul li président Macky Sall di wax ci discours ba. Du ay collaborateur am, du ab famem. Bañoon information bi seen sax moo tax guléet keroog mu def discours à la nation bi en direct. Direct bi moo waral ñu gis ko moom président Macky Sall muy wax ba ñaq te mënutoon a wut musuwaar bu mu fompee kanam gi. Ñeenti kilifa ya teewoon ca salle ba mu doon defee discours ba sax di général Maysa Mbaye, Omar Samba Ba, secrétaire général bu présidence, Yoro Dia, ministre chargé communication présidence, ak Racine Talla mi jiite télévision nationale. Ñoom ñëpp, ñoom ak sénégalais yi toogoon seen kër di seetaan télé, ñoo déggandoo annonce bi. Annonce boobee mu di li mu ne donte am na sañ-sañ.
Sañu doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi, waaye du ko def ndax moom nitu kàddu la. Moo waral journal Le Témoin xëy ko jàppe moom Macky Sall un cas d'école, ba di ñu xamal ne bett nañu bari, muy ci réew mi di ci bitim réew. Fii ci réew mi, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne waa këram yi di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy njukkeel ak di ko ndokkeel ci ni mu doxalee keroog. La Sénégal mi ngi ñuy xibaar it ne ay farandom moom Macky Sall, ñi koy jàppal tànk, ñi ko topp ak ñi ko sopp, fas nañu yéene suba ci alxames ji ñu dem daje yi ci buntu palais de la République bu 5 heures ci ngoon jotee ngir dem tàcc ju ko ci ni mu doxale. Lise ko nañu moom président de la République Macky Sall, waxi troisième mandat yi mu teg ci suuf tax na ñoo ngi koy joobee fu nekk ci àdduna bi, muy ci déndub Afrique bi, di ca France, di ca Amérique, di ca Royaume-Uni ba ci Union européenne. Ñoom ñëpp àndandoo nangul ko grandeur am ak honneur am. Honneur amu ci, grandeur amu ci. Macky Sall deful dara lu dul li ko war. Ay kàddu la yu waay Yewwi Askan Wi, mi ngi ci journal L'Info. Yéenekaay bi nañu ñoom leader yu Yewwi Askan Wi, démb bi conférence des leaders doon defu conférence de presse, fa lañ ko xamle. Journal bi bind ci xëtam mu njëkk ne waaye Yewwi Askan Wi ba léegi pression bi ñu teg ci kaw Macky Sall ñoo ngi koy wéyal. Li ñuy sàkku ci Macky Sall mooy mu bañ a tëye kenn. Képp ku bëgg a doon candidat ci élection présidentielle yi di ñëw, ñu bañ laa galgal, bàyyi la nga samp sam dënd. Dolli nañu ci ne Ousmane Sonko mi ñu bëgg a xañ élection présidentielle yi ba tax ñu jël justice bi gàll ci ndoddam, loolee na dakk, ndax Ousmane Sonko dina bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi fala force. L'Observateur nañu waaye Yewwi Askan Wi yamuñu foofee. Ñoom li ñu jàpp mooy Macky Sall ak ni mu doxalee luusa nga ca. Li ñu gis mooy ab coup bu rëy bu Macky Sall di waajal leader opposition bi, rawatina Ousmane Sonko. Soleil national xëy ak ñun ci défi yi xaar waa Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bi nga xamee ne président Macky Sall mi jiite woon coalition bi nee na du bokk 2024. Vox Populi nañu li leen di xaar weesuwul fexe ba wéyal Benno gi ci seen biir, donte yaakaar ja moom tas na. Anki dina kay ne ko du yomb, ndax parti yi ci Benno Bokk Yaakaar jamono ji ku ci nekk ci ñoom jamono ji mi ngi seet fu mu mën a bay boppam. Tribune gis ne mbir yi ñoo jaxasoo fi ñu toll ci waa APR ngir xam kan ci ñoom mooy doon candidat bu mouvance présidentielle bi ci élection yi di ñëw. Tribune nee nañu loole ab laaj la, ndax Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo yu ñuy dégg ñoom ñaar neexoowuñu. Kii di Moustapha Ba, expérience am ci wàllu politique des na, rax ci dolli base politique bu dëgër na ko rey. Direct News di ñu wax chantier bu mujj moo Macky Sall, muy wax kan lay bàyyeel gaañ. Le Quotidien mel ne ko naan ko chantier bi du loolee rek, ndax ci 9 weer yi ko desee ci bopp réew mi, moom président Macky Sall war naa régler coowal sécurité bi ci réew mi ak li wër réew mi, war naa taxaw ci mbiri bonne gouvernance, war naa leeral it ëllëgu Benno Bokk Yaakaar, war naa tànn it ab dauphin mu di ki ko war a wut. Source nañu amaana yooyee yëpp dana leer tey ji. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ab réunion bu am solo bu waa APR war a def tey ci àllarba ji. Secrétariat exécutif national bu APR moom la président Macky Sall convoqué tey ci ngoon ngir wax ak ñoom ci lan moo tax mu teg ci suuf waxi troisième mandat, waaye seetit nu muy wang-wangalee njabootu politique am ak it kan lay tànn teg ko ngir gaañu topp ko.
Yegg si nañu si gis-gis. Tey ñu war a waxtaanee élection présidentielle yu atum 2024, rawatina nag candidat yi nga xam ni ñoo si war a mën a bokk. Si bile waxtaan ñu war si ànd ak ki nga xam ni moo di Alioune Ndiaye, di taskatu xabaar, xam-xamam màcc si wàllum politique, nekk itam directeur de publication bu Pikini Production. Monsieur Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di gërëm, di sant, di jàllale nuyoo pour ñëpp ñi nga xam ne jamono ji ñi ngi teew.
Keneen ku ñuy àndal si bilép waxtaan moo di Pape Amadou Fall, directeur bu hebdomadaire bi nga xam ni moo di La Gazette. Monsieur Fall, nuyu naa la.
Fay naa la, di nuyu également suma rak Aliou Ndiaye mi nga xam ne moom la ñuy bokkal jotaay bi, di nuyu seen auditeurs yëpp.
Dañuy door waxtaan wi ànd si ak ki nga xam ni moo di Alioune Ndiaye, di journaliste waaye itam analyste politique. Monsieur Ndiaye, question bi ma lay njëkk laaj moo di tey jile, gannaaw bi président Macky Sall xam ne ni moom du doon mbër bu Benno Bokk Yaakaar si élection présidentielle yu war a am déwén, ban jàngat nga def si li nga xam ne nag moo di langue politique bu Sénégal?
Waa, li wër ci wër mooy defe naa ci taarixu Sénégal, balaa may tàmbali ma nuyu sama mag jooju di Pape Amadou Fall, di sama magum bopp boo xam ne dama am ci moom cofeel gu bëri nag ak respect gu bëri. Balaa maa ñëw ci tontu gi, li wër te wër mooy bii moo doon guléet ci histoire u Sénégal ñu jëm ci élection yoo xam ne ba fii kenn mënulaa wax kan la ñu njort ne wala ñan lañ njort ne ñoom ñoo mën a gàddu ndam li, ndax jamono ji ñi ñu jàppoon ne bu ñu bokkee ñoom ñooy doon favori yi, maanaam muy président de la République di Macky Sall, muy Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy jiite Pastef, ñoom ñaar ñëpp fi mu ne Macky moom nee na du bokk, Ousmane Sonko bokkam, ñu bëri jàpp nañ ne bu amee dina leen bett buñ ko tegee juste ci wàllu xam-xam, xalaat ak xam du justice di fonctionner. Donc tey ñëpp ñoo nga xam ne dañu war a sóobu ci langue gi ngir dem xëccoo ji siisu njiitu réew mi, Ñu ci bëri ci ñoom nekkuñu ñoo xam ne ci wàllu politique am nañ jaar-jaar wala dayo bi nga xam ne ku mel ni Macky Sall am na ko. Gis nañ fi Idrissa Seck nag, moom am na expérience, am na jaar-jaar, am na ñeneen ñoom Mimi Touré ak ñoo xam ne posé nañ seen candidature. Mais li wër te wóor mooy li tubaab di wax recomposition, maanaam il faut que ñu fecci façade, fecci façade il faut mu am ci, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne njortuñu woon ne lii président de la République def dina ko def, ba tax ne xaw nañ ci am mbetteel. Mais am na ñu bëri ñoo xam ne tamit ñu ngi doon waajal seen bopp ci suuf, parce que jàppoon nañ ne lu mën a nekk la. Am na ñu ko fi wax, bu ma fàttale ko Mimi Touré, bu muy doog a génn ci gouvernement bi, bi muy doog a génn ci APR laa bëgg a wax, bi ñu koy doog a laaj ndax président dina bokk wala du bokk, daf ne du bokk. Temps yii passé itam dégg naa fi ku mel ni Doudou Ka, nekk ministre du gouvernement bi, mu def benn conférence de presse ne président amul, warul def troisième mandat. Pour man, li wolof di wax, naar bu ndaw lu mu xam ci xayma ba la ko déggee. Donc bu demee ba am sañ-sañu wax ko, dafa am lu mu dégg wala luñ ko déy. Liñ ko déy woon mooy président de la République Macky Sall du bokk. Kon dañu jëm ci élection yoo xam ne dafa ubbeeku. Léegi nag ñaari wàll ñoo fi nekk, kujje gi ak njiit ñi. Njiit ñi mooy Benno Bokk Yaakaar. Kujje gi moom wóor na ne tey ñoom candidat yu bëri dinañ ko am, ndax déjà gis nañ ne ñu ci bëri ci ñoom samp nañ déjà seen dënd. Donc ñoom candidat yu bëri dinañ ko am. Benno Bokk Yaakaar, pour man, il faut nga jéem ko jeex, parce que Benno Bokk Yaakaar simple. Benno Bokk Yaakaar, PS mi ngi fa, te pour man PS déjà am nañ candidat muy Khalifa Sall. Khalifa Sall, bu dee candidature am dañ ko nangu, mooy candidature PS. Et defe naa dégg nañ déjà ñenn ñi kilifa PS ñu commencé wax ne ñoom seen jort ak seen bëgg-bëgg mooy njabootu Parti socialiste ñu dajalewaat ko. Donc ñoom am nañ candidat. AFP aussi am nañ candidat, parce que Malick Gakou mooy Malick Gakou candidat la. Te bu Malick Gakou nekkee candidat, peut-être am na ñoo xam ne bokk nañ wala bokkoon nañ AFP, mën nañ ko fekki. Benno Bokk Yaakaar, APR moo fa nekk ak li nga xam ne moo des ci PS, des ci AFP ak des ci yeneen parti de gauche. Ñooñu nag, lenn rek tey moo leen ci mën a génnee, mooy président de la République tànn kenn koo xam ne ci ñoom nit ñi xam nañ ko, ràññee nañ ko, mën nañ koo topp, mu jàppale ko, dooleel ko, téye ci loxoom, ànd ak moom wër, dénk ko. Ndax wolof day wax ne ndénkaane dafa foor, te jàpp naa ne ñu bëri ñoo xam ne dañoo am xalaat bu rafet ci Macky Sall, bu leen dénkee nit, nit kooku mën nañ ko jàpp.
Sànq yaa ngi koy wax, mooy ngay wax mooy li Barthélémy Dias yëkkati woon si ay kàddu sànq ni mu ngi woo waa Parti socialiste ñu ñëw ànd ak ñoom ngir jëm si élection. Est-ce que yaakaar nga ni waa Parti socialiste de un, est-ce que dinañ fekk si Barthélémy Dias ak Khalifa Sall? Te bu fekkee def nañ ko itam, loolu dafay firndeel ni rek dañuy génni fi nga xam ni nag moo di coalition Benno Bokk Yaakaar, am seen candidat di candidat Parti socialiste.
Xam nga, defe naa Lamine Gueye moo ko doon wax ay jamono, da doon wax politique du ëmb, dafay xëy rek wasin. Donc mën nañ jàpp ne kenn du ne loolu mënul am, mais pour mu am dina jafe, parce que bu leen fàtte ne en général politique bu Sénégal bokk ku nekk ay politique yëpp ay calcul la, mais souvent ni ñuy calculer mooy fu ñu njort ne seen intérêt mën na fa nekk. Donc lenn rek moo mën a tax tey, moo mën a aider, moo mën a dimbali recomposition Parti socialiste boobu ñuy wax, maanaam waa parti, njabootu Parti socialiste dajalowaat. Lenn rek moo ko mën a def, mooy président Macky Sall tànn candidat boo xam ne ñoom ñëpp jàpp nañ ne candidat bii du dem. Parce que am na koo xam ne tey bu président Macky Sall jëloon ne kii laa tànn pour jàppale ko, lu président Macky Sall am am kàddu, am doole, am ñu ko bëgg ci réew mi, dinañ jàpp ne ah, président kii mu tànn kat motu ko. Donc ci tànneefu président de la République lay dépendre. Donc am na koo xam ne tey wala ñoo xam ne tey bu leen tànnee, ñi des nekkoon Parti socialiste des ci Benno Bokk Yaakaar, dinañ jàpp ne kii kat bu ko Macky Sall jàppale mën na gagner, te bu gagner ñoom mën nañu continuer di des ci nguur gi. Bu ñu continuer des ci nguur gi, ci wàllum dundin ak ci wàllu investissement bi ñuy def ci politique, dinañ ci gis seen bopp. Pour man foofu la ñuy positionné woo. Donc pour man ñoom ñëpp den jàpp ne bu ñu xalaatee ne mën nañ ci gis seen bopp, dinañ ko def.
Buñ ko xalaatul duñ ko def. Mais politique moom du ëmb, day xëy rek wasin.
Ñu wëlbatiku ak keneen ki nga xam ni ñu ngi ànd ak moom si bile waxtaan, mu di Pape Amadou Fall, di directeur bu hebdomadaire bi nga xam ne nag moo di La Gazette. Monsieur Fall, man suma question moo di tey jile gis nañu, comme ni ko Aliou Ndiaye waxee sànq, waa PS ñu ngi seen secrétariat exécutif ñu ngi waaj a daje, waa Benno tey si ngoon la ñu daje, AFP itam ñoom ñu ngi waajal. Est-ce que jàpp nga ni ñetti secrétariat exécutif yooyu yëpp di daje te bokk si coalition Benno Bokk Yaakaar mën nañ see génnee li nga xam ni moo di candidat consensuel boo xam ni ñëpp dañ si ànd?
Moo doon gën ci ñoom, ndax dank li nga xam ne moom la ñu dank ci wàllu wi nga xam ne moom mooy Benn Bokk Yaakaar boobaak léegi ñu tënk woon ci benn kàddu muy bu président Macky Sall. Tey bu ñu bëggee dawal, ku nekk ci ñoom ne danaa wut li nga xam ne moom mooy sama candidat, dañ naan Benn Bokk Yaakaar tasaaroo na. Ndeete sax dana des ay parti yu ndaw, waaye nag tekkin wa ak cëslaay ba dafay doon loo xam ni lu am solo la. Kon ñu génnee benn candidat consensuel, Alioune wax na ko léegi, ñu génne benn candidat consensuel. Candidat consensuel d'abord mooy ko nga xam ni gëdd bañ ko jox ci dayoom, ci xam li nga xam ne moom mooy réew mi, ñu ràññoo ko ci réew mi, dafa doon lu am solo la. Waaye kooku it day ànd ak li nga xam ne moom mooy joxoñu président Macky Sall, ndax ku ci am avance rek, ku ci am avance rek fi mu toll nii ci wàllu bi nga xam ne moom mooy ñi nekk ci li nga xam ne moom mooy majorité bi, président Macky Sall daf ne tànn naa kii, na ngeen jàppale kii. Du tere nag mu am ñaar ba ñett doy na yoo xam ne ñoom war nañoo mën a feddi géew mais ah, président joxoñ na, waaye ñun it dinañ dawal li nga xam ne moom mooy suñu waar, ndax la ñu bëgg moom mooy ñëwuñu pour suufeel li nga xam ne moom mooy ab tànneefam, waaye dañoo bëgg su fekkee askan wi gis nañ ñu ne ñu nit war nañoo mën a am lu ñu mën a indi, mën nañoo sottil bu ëllëgee, wala bu fekkee ñun ñoo jiitu ñu gën ñoo fulal ba ñu doon candidat bi nga xam ne kon moom mooy gën a taxaw. Te loolu campagne bi def dina ko wane. Dafa am leen loo xam ne toll na ci réew mi fi mu nii ci wàll bi nga xam ne moom mooy doxalin bi. Gis nga ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax meeru mbootaay yi, meeru natt yi, nu mu tuddati, bàjjanu gox yi, ñoom ñëpp xaaju guddi la ñuy nelaw. Ndax ba xaaju guddi am na ay nit ñoo xam ne commencé nañoo jóg te du tey di leen seeti pour wax leen ni man de dama bëgg ngeen jàppale ma. Loolu dina génn ci cadre li nga xam ne kon moom mooy waa man socialiste la wala déedéet, ay intérêt en jeu la yoo xam ne dafay taxaw, yoo xam ni nit ñi dañ ciy gis seen bopp. Fekk si naa Aliou Ndiaye ci fànn boobu, nit ñi dañ ci gis seen bopp parce que électorat wu Sénégal mënut a xëy rek soppeeku te nañ nit ñi nañ daan doxalee. Waaw, soppeeku bi mooy lii may dem dama ci gis sama bopp ak samay nit. Te ci loolu dafa jar a bàyyi xel.
Ak ni ma la déggee ngay waxee, est-ce que mën nañoo xaar am candidat boo xam ni du doon politicien 100%, doon koo xam ni dafay jóge fële ñëw rek soobu si langue politique gi rien que pour élection présidentielle bi ñu jëm?
Mais am na ba pare, am na ba pare. Du ma la tuddal ay tur, mais am na ci ñoo xam ne tey seen gis-gis mooy man de kenn musuma gis ci langue politique yi, waaye Sénégal moo ma ñor, kon dinaa suubu, dinaa suubu, dinaa bokk te dinaa ci def li nga xam ne moom mooy suma kéemtalaay kàttan. Ñooñu nag candidat surprise la ñuy doon te dinañu gën a fës ci fan yi di ñëw, waxuma la ci ayubés yi di ñëw. Mais bu kenn takk ne les candidats des coalitions wala des partis.
Kese ñoom ñoo fi doon ñoo xam ne dañuy ñëw taxaw ci wàllu bi nga xam ne moom mooy samp bii. Carte gi dañ ko jaxasewaat, jaxase boo nga xam ni faaw ñu am dal, dellu ginnaaw tuuti, xoolaat ci li nga xam ne moom mooy ñëw, ndax Sénégal gu bees presque moom la ñu wax ni ci la ñu jëm dem ci élection bi nga xam ne moom mooy ñëw. Sénégal gu bees boo nga xam ni nag di nga ci gis ñoo xam ni candidat surprise yooyu ngay wax, ñu defal la score boo nga xam ni ki nga xam ne dafa bokk am li nga xam ne moom mooy lu nekk ci ginnaawam, moom moo xam mouvement la bu yàgg, moo xam dañ koy tudde parti, dañ koy raw raw ba nga xam ne nit ñi dañ naan waaw, mais Sénégal nag ñu ngi gisaat seen bopp, te gisaat seen bopp day am loo xam ne moom lay mën a jur.
Ñu dem si Aliou Ndiaye rek wax ak moom si li nga daanale mu di candidat imprévu wala candidat surprise. Aliou Ndiaye, li ma bëggoon a xam mooy si sa gis-gis, lan mooy chance su yooyu la candidat nga xam ne nag kenn du leen sóoraale, dañuy jékki rek ni jamet ngir bokk si yële élection?
Waaw, xam nga ëllëg moom li ciy xew mën nga ci am njort rek, mais mënoo ci wax lu wóor. Li wér moom mooy comme ni ko grand bi waxee ak configuration bi am nii, maanaam xar kanamu réew mi ak njiitu réew mi nga xam ne moom lañ jàppoon ne ci favori yi la ci élection bi bokkul, mën na tax mën na fital ñeneen ñoo xam ne bokkuñu sax ci langue politique bi. Ñu jàpp ne élection yii nar a am Sénégal, li ma ko waxee sànq, mooy élection yi gën a ouvert, élection yi nga xam ne dañ ciy tàmbali te kenn mënulaa wax ci tani, ci xam-xam, ci xalaat wala ci firi gént wax la kan moo ko nar a gañe. Man daal li ma jàpp mooy ñaar ñi nga xam ne ñun ñëpp ci sunu xel neewoon nañ bu ñu sampee ndënd ñoom ñoo ëpp chance, muy Macky Sall, moom nee na bokkul, mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne jamono yi mi ngi ci ay gàllankoor. Ñoom ñaar la ñu jàppoon ne ñoom ñoo jiitu. Comme ñoom ñaar lañu jàppoon ne ñoom ñoo jiitu, ñoom ñaar bu ñu bokkul, képp koo xam ne dañ laa teg loxo, mën nañ jàpp ne yow am nga chance. Maintenant nag li may wax rek, Sénégalais yi ñoom ñooy décider, te nit ku nekk benn carte nga am, ku ci nekk nag sa carte boobu dafa nar a compter. Bii yoon lay gën a nekk dëgg que yeneen yoon yi sax.
Ñu jeexale bi la laaj, dama la koy jox ki itam ki nga xam ni moo di Pape Amadou Fall, mu di Idrissa Seck. Ñëpp gis nañ ko te liñ koy tudd si l'élection bariwul, donte jàpp na ni moom mooy chef de l'opposition. Fi mu ko teg moo di élection yu 2019, moom moo ñëwoon en deuxième position. Tey jile moom ay chance am mu gën mooy mu dem moom kese wala mu doon candidat benn coalition. Ma jëkk koo jox ki nga xam ni nag moo di Pape Amadou Fall.
Waaw, xam nga président Idrissa Seck, nañ ko nangul ne yàgg na ci li nga xam ne moom mooy géew bi, te ñu bari ba mu ne damay fekki Macky Sall ngir ànd ak moom jàppale ko, dañ ne ah, dafa am cëslaay boo nga xam ne moom la am, moo tax mu wax loolu, mooy ne électorat murit bi maanaam dañ ko joxoñoon ñooña ne ko demal, bàyyi lépp, demal nga jàppale ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Waaw, booba réew mi nekk na ci li nga xam ne moom mooy ay jafe-jafe, te mu ne Sénégal ma gën a lépp, ba tax ñu bari jort nañ ne Idrissa Seck électorat murit bi dina ko jox bopp ci wàllu bi nga xam ne moom mooy xew-xew bi. Xaw ma ban électorat koy wan ginnaaw, waaye am na ci laay wax, am na ci électorat murit bi ñoo xam ne danañ ko jox bopp, ndax danañ leen fàttali la nga xam ne moom la ñu digg woon Idrissa Seck, bu fekkee dig ba amoon na pour ne ko demal jàppale Macky Sall. Kon àla kuli àllin dina ngooy ci loolu, waaye dina am yaakaar moom Idrissa Seck ne li mu ànd ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, nekk ci wetu waa Benno Bokk Yaakaar, war na ko mën a jural bu fekkee Macky Sall tey sampul na dëm, moom mu am yaakaar ne dina am lu ma ŋoob ci wàll wi nga xam ne moom mooy électorat wu Benno Bokk Yaakaar. Loolu nag Yàlla rek a xam, mais daal li nga xam ne moom la ñu war a mën a gëm fi mu toll nii mooy Idi dina samp ndëndëm te dina xëccoo nag. Waaw, lan la ko Yàlla may, Yàlla rek a xam.
Loolu leer na. Aliou Ndiaye, sa gis-gis.
Waaw, xam nga Idrissa Seck bu ko wóoroon ne wala bu njortoon ne wala mu xalaat ne Mën naa nekk candidat Benno Bokk Yaakaar bu dee Macky Sall demul. Defe naa kon du démissionner. Dafa démissionner parce que wóor na ko ne Macky Sall bu demul, du moom lay tànn pour que mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar. Defe naa loolu moo tax moom balaa dara di xew mu jël ay distance am. Ba mu jëlee ay distance am, wax aussi Macky Sall lan la xalaat ci troisième mandat bi. Léegi bi Macky Sall jëlee décision ne dootul def, du def, du laaj troisième candidature bi, gis nañu Idrissa Seck def sortie aussi ne ku xawma kan mooy jëli réew mi, mais bu ko jëlee war na bàyyi xel Macky Sall, war na koy dégg, war na koy déglu. Ku fàttaliku li Idrissa Seck doon wax bi Macky Sall doon doog a falu, maa ngi rappelé wu mës nañ ko laaj chantier Ablaye Wade yi, est-ce que Macky Sall mën na ko eggale? Mu ne mënu ko sax peinture. Donc xam nga koo xam ne jamono da doon wax Macky Sall mënul sax peinture chantier Ablaye Wade yi, tey mu toog ne képp ku jël nguur gi da nga war a topp Macky Sall, da nga ko war a dégg, da nga ko war a déglu. Mooy wane ne am na tey lu mu bëgg ci Macky Sall. Lu mu bëgg ci Macky Sall certainement mooy mu jàppale ko, mais jàppale boobu bu ko wóoroon, ci sama gis-gis, du génn ci li nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar, du génn ci alliance mburoog sow boobu ñoom ñaar ñu defoon. Donc Idrissa Seck fii mu nekk, il faut mu dem wuti, il faut mu dem wutal boppam. Maintenant bu wutalee boppam, lan lay am? Élection yi fi mujj am moom, muy élection locale yi di élection législative yi, li ñu gis mooy même fiefam bi nga xam ne moo nekk Thiès, Benno Bokk Yaakaar lam fa doon am amu ko fa. Defe naa mairie Thiès sax léegi nekkatul ci seen loxo. Donc natt Idrissa Seck, xam mën a xayma lan mooy dayoom ci réew mi dina jafe jamono ji. Mais comme ni ma ko waxee, élection yi ñuy jëm, c'est des élections très ouvertes et Idrissa Seck moom mën nga ko waxal lu ne ba mu des ne benn mënul wax. Mën naa wax, mën naa wax nit dégg ko. Am na xel, am na xam-xam, xam na politique, xam na fu muy teg tànkam. Donc mën nañ njort ne war na ci mën a génn. Mais loolu encore une fois dépendrul ci moom, dépendrul ci moom à 100%, mi ngi dépendre ci circonstances yi, parce que fii ak 7 weer lu ne mën na fi xew de, te lu ne dina fi xew nag. Loolu moom bu yeboo xam nga tey la tàmbali, mais fii ak 7 weer lu ne dina fi xew, ndax gars yi dugg nañ ci dernière ligne droite bi. Fi mu nekk da ngay jàdd rek pour egg. Donc ci jàddukaay bi lañ nekk. Donc ci jàddukaay bi moom gars yëpp dinañ accélérer, il va se passer des choses. Donc Idi am na capacité, am na compétence, am na passé bi, am na vécu bi pour mën a def dara. Maintenant mën ngaa wax, mën ngaa jéem, mën ngaa am say pexe, mën ngaa am sa jaar-jaar, mën nga am sa gis-gis, mais ca cëppaandaw ga Sénégal yi ñoom ñooy décider, parce que ñoom ñooy dugg ci mbañ gàcc yi, te bu boobaa ku nekk benn carte rek ngay am.
Jërëjëf, di ko jaajëfal moom Alioune Ndiaye àndoon ak ñun si bile waxtaan, mu di taskatu xabaar, xam-xamam màcc itam si wàllum politique, mu di directeur bu Pikini Production. Àndoon nañu itam si bile waxtaan ak Pape Amadou Fall, moom mooy directeur hebdomadaire bi nga xam ne nag moo di La Gazette. Gis-gis moo jeexal yile bi lépp jotaayu xibaar. Si kàddu gi Boubacar Dieng la woon, production Alioune Ba, si machine bi Assane Biram Diouf, coordination Barthélémy Ngom. Di jaajëfal waa rédaction bi yëpp ak suñuy correspondant régional.